Baaxee nag waa Sénégal, surtout ñi dégg wolof, mooy ku tedd ki moo wax ni danoo moom. Danoo moom. Xam nga am na ñu jàng Zimaamul Wara Asri la dallahi fi yeddi, am na ñu ko jàng. Nee na danoo moom ñeenti yoon, danoo moomee nu ne. Nee na dafa am ngërëmul boromam, mu faye ko jaam ñi, mu amaat leneen ngërëmam, mu may ko jaam ñi, mu amaat leneen ngërëmam, mu sarax ko jaam ñi, mu amaat leneen ngërëmam, mu jaay ko jaam ñi. Danoo moom ñeenti yoon. Loolu moo tax mu ni kennam ku nekk loo dugg da koo neex. Bu ko neexee dalay freiner ni ngay freiner sa oto. Waaw, nee nag su ma neexee it ma bàyyi leen ngeen di raata gaay. Raata gaay moom wala fi ko xam bariwul. Waaw, su ma neexee bàyyi leen ngeen di raata gaay, di def lu leen neex, bu ngeen dee ma dugal leen àjjana. Su ma neexee ngeen di jaamoo Yàlla nu ne guddeeg bëccëg, bu ngeen dee ma dugal leen sawara. Boobu pouvoir laa moom. Moo tax kennuk Serigne Touba, kennuk Serigne Touba, bul jéem a xool ci moom lu bon bu ko yaakaaree, ndax inal xasanaati yuzhibna sayyiati. Ku tedd ki benn gut ci mbiram day gàcceel géejug leneen. Loolu moo tax Serigne Babacar Sarr, Serigne Babacar Sarr, Serigne Mbaye Sarr dafa ñëw ko yëngoom ni mu daan def, xiin yi dar ko. Waaw, pënd bi jolli ñëw ba jub ko. Loo man di def nag, boo ko jubee faaw nga ne tekk, ndax jëmm jaar ak lu kenn ñemewu. Bàyyi la ma doon def, raam ñëw. Ku tedd ki wax ko ci xaal ne ko dama bëgg nga bàyyi sa yëngu bii te dem jaamu ji Yàlla. Jël ab kaamil jox ko, mu def ko ca taal ba. Kaamil ba tàkk ba jeex. Ngeen dégg Américain bi ko defoon. Xam nga dañ ne woon ku ko rey ñu jox la nangam ak nangam ak nangam. Waaye defe nii ñoo bokkul. Kii ci ngëm la defee, kële def ci weddi. Waaw, Sëñ Mbay Sarr moom, ba mu defee kaamil bi ci taal bi, ba mu ko nee looy def nii, daf ne ko du say waxate, yaa ngi nii ma jàkkaarloog yow, yaa ko wax say wax. Maanaam yooyu yëpp am njàngale la. Waaw, yooyu yëpp am njàngale la ngir ñu xam kanay ko tedd ki. Waaw, am na ci yoo xamante ni bii ndem dimanche bu jot dafa am lu ñu ci war a jàllale. Ak it diggante dimanche itam ba dimanche bi dellu si dafa am yuy war di jàll. Waaw, moo tax nag du ñu nangu di wax lépp, waaye dimanche bu jot dal bay boobu waxtu wii ngeen di déglu lu war a génn. Waaw, ndax kara us bu yan la. Wasalaamu ala mani tabaxal huda.